Tooñaale sama gars yi, di leen wax damay ragal rek ñu toppandoo ma, damay bàyyi ñuy def, ma leen di toppandoo, incha Allah. Jërëjëf.
Ama ayca.
Waaw, boo bëree mbapat kay xam na ko bu baax a baax, Modou Lo xam na ko bu baax a baax. Man moom mbapat nañ bëri, xam na ma bu baax a baax, moom may jàngal lu nekk si man yëpp, xam na ko, wax dëgg Yàlla, comme ni ma ko xamee, xam nga dañuy ñaan Yàlla.
Mais boobaak léegi yàgg na Ama mbapat boobu ak léegi.
Ama mbapat ak léegi.
Boobu xale laa.
Sël nga woon, sël bi màgg na.
Doon yëg.
Modou jël na fi roi des arènes.
Ba doon xereñ loo.
Xam nga Modou Lo ba ma daan sama papa lan la ma wax?
Te boobu simple la woon, dóor ngeen di daje.
Waaw.
Xam nga Modou Lo ba ma daan sama papa lan la ma wax? Anko cukayal.
Wax ko ci micro yi.
Anko cukayal.
Loolee lan?
Xale bu ndaw la.
Xale bu ndaw ba. Ah. Waaw, xale bu ndaw ba di nga màggi.
Waaw, moo noppi. Man ba ma bëree Modou Lo xaw ma entraînement de. Ba ma daane ba suba si laa xam entraînement. Man Modou Lo moo ma def champion, wax dëgg Yàlla, billaay ma koy sant bu baax a baax. Yàlla leen boole. Man jour laa moom, football rek laa mën. Mais Modou Lo ba ma daane laa takk sama tànk, takk sama daal, takk sama lépp. Wax dëgg Yàlla, dama koy sant bu baax waa di ko gërëm. Lépp lu ma am si làmb Yàlla moom. Su ma déggee roi des arènes tamit Yàlla moom.
Dëgg la. Et puis li ñuy xam nga Alaaji Malick, dafa am lu am solo lu ma gis ci Modou Lo, gis ko tamit ci Ama Baldé, lu am solo mooy que ne ñoom ñaar ñëpp coow li kenn ku nekk jox na sa morom cër, te kenn ku nekk yaa ngi yëkkati ay kàddu yu rafet jëmee sa morom.
Waaw, ndeysaan.
Donc kon ñun amateurs yi ak ñun supporters yi nañu gën a góorgóorlu rek, gën a apaiser ba le 22 incha Allah ñu def face to face bi le 13 mars rek ñu daal di def jàkkaarloo bi.
Waaw, mais Cheikh, man Ama bu ma déggee muy wax, comme naan Ama, est-ce que jàppul ni Malick Thiandoum la war a bëreel ko?
Waaw.
Ama boo waxee mu ne maa ngi koy gërëm ci roi des arènes bi. Yow, ah, li naan vendre la peau de l'ours avant de l'avoir tué. Yow léegi rey ko waa ji ba pare commencé ko tàggee. Mais ci sa léeg nga ko teg, wala ci mën leen, wala ci mën a bëre, wala ci am doole, wala ci am gàllaaj, wala jàpp ni yaa ko mën?
Mais Malick, yow Ama, est-ce que du yow lay waxal? Yow lay waxal kay, ndax yow xaritu Modou Lo.
Mais grand, loo gëm mu fekk si la, loo gëmul gëmul la.
Sama gars yi.
Wax dëgg Yàlla, loo gëmul gëmul la. Damaa gëm damay doon roi des arènes barke Sëñ Bamba.
Ah.
Loo gëm mu gëm la. Nit dañ lay fekk si yoon, dañ lay fekk si nit, duñ la fekk nga tëdd di la yóbbaale, dañ lay fekk si yoon rek yóbbaale. Loo gëm mu gëm la. Roi des arènes dama ko gëm mu gëm mu doon sama xarit, ma doon ko xeyam.
Waaye dégg nga loolu waaye non, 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 le 22 janvier nan laa nekk.
Mais xanaa maa mën a laaj.
Non Malick, mais Malick da nga di làmb nag, da nga di làmb nag,
Il fallait que mu génne loolu ci biir bi
da nga di làmb nag.
Ah oui, Mame Alassane Seck, immédiat. Il est où?
Mame Alassane Seck.
Voilà, merci Mame Alassane. Nee na posé nañu question bi mu bëggoon laaj. Babacar Diom, Arène TV.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, maa ngi nuyu assistance bi fi nekk yëpp. Ama maa ngi nii yaa may gis.
Non, Babacar fan la Babacar léegi arrêt.
Ah, wala ma gën a gis. Les Arènes TV.
Ah ok.
Waaw, mooy seetu lamb du mën a ñàkk.
Ay
Maa ngi lay nuyu Sëñ Fall.
Ñu ngi lay fay.
Di la ziar, di ñaanal jàmm, di nuyu Cheikh Sarr le grand animateur, di nuyu le grand ménage Mbaye Diagne, di nuyu suñu grand frère Thiandoum, moom suñu idole la, di nuyu tamit assistance bi yëpp, mais di nuyu Modou Mbaye encore une fois, parce que li tax ma koy nuyu tout le temps rek, xëy na moom ñoo ko mag si at, mais moo ñu mag si lii ñuy def.
jërëjëf.
Loolu dafay baax tout le temps boo taxawee nga di ko wax di ko génne. Kon Modou, ñu ngi lay ziar, di la nuyu leen gars yi.
Jàmbaar macha Allah.
Waaw, di nuyu suñu grand bi tamit Modou Diouf ak Adja Pël,
Mooy suñu maître.
Eh boy, laajal
di nuyu ñëpp. Voilà, kon ñu dem ah Luc Nicolaï, sama question bu njëkk si moom lay jëm, parce que dama seetlu que ni Luc maanaam ay làmbam ba may tàpp ja commencé di topp làmb wala bi Luc duggee si làmb may topp làmb, Luc dama gis que ni yow tout le temps rek maanaam say affaire da nga ciy créer benn problème boo xam ne day niru problème ba dem ba àddina bi yëpp jàpp ko di ci coow, ba mbir ma fa muy mujj ji mooy ñu naa mbir ma mujj na am, xaw ma lu xew. Loolu sa bataille maanaam sa waa stratégie de combat la wala li ngay lan la. Bi ci des mooy maa ngi far jiw bay ñu ne Modou Lo dafa dem INSEPS, te yaa ngi wax le 22 jàkkaarloo.
Fekkente ne Modou Lo moom ñëwul, bu dee loolu confirmé na, bu ñëwul le 22, lan moo ko mën a fekk ci ñàkk a teew boobu? Parce que lu muy gëstu la ci lamb, comme ñun ci lamb la ñuy xëy ci gon. Ama tamit li ma koy laaj, defe naa ne mën naa sax laaj nañ ko ba pare, defe naa ne, waaye nag dinaa ko laaj lenn, parce que gis nañ Balla Gaye de bi muy daan Modou Lo combat passé, defe naa ne àndoon ngeen di liggéey, parce que yéen a bokk famille, doon dëkk boo géej waaye yéen a bokk Fallaye ak lees la. Est-ce que bés bii nga jëm muy bés bu rëy, Balla bëre ak Modou ñaari yoon daan ko di sa grand frère, est-ce que yaag Balla ak ñoom Sa Thiès actuellement yéen a ngi liggéey ci combat bi, wala yaa ngi ci liggéey ak ñoom pour ñu dolli la lu jëm ci wàllum contact wala ñu dolli la lu jëm ci wàllum xel ci Modou, parce que yaa ko wax, Modou nee nga champion bu mag la. Arène nationale suuf sa bëri na lool, mbër yu bëri am na ko feeñ ci ñoom ndax.
Père boobu garaaw na de, père bàyyi bu jàllale ko rek garaaw.
Léegi gars yi nee na may nañ la bouillon boobu suufu si arène nationale si, loo ci wax?
Waaw, may ko rek,
Waaw, merci Peul. Waaw, suuf sa, xam nga suuf sa boo déggee ma di ko wax grand, parce que arène nationale suñu waaye xam nga dañoo xarañ liggéey bi ñu ko liggéey, maanaam boo tegee sa tànk, boo andiwul condition physique bu doy, andiwoo coffre bu bari, ah da ngay gaaw am jafe-jafe, parce que xam nga Demba Diop mas nañ fa mbër mu daanu, mbër tarxis na fa daan ndax gazon la, mais lii suuf la. Est-ce que loolu lépp yéen mbër yi tey ak seen coach yi yéen a ngi adapté ci liggéey boobu pour di ci liggéey? Parce que nag mbër yu baree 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 bari, boo bëggee dégg dëgg, ñu nga fa commencé di dem di fa feeñ ndax suuf sa na mu mel.
Est-ce que entraîné wu arène nationale comme ci wetam la nekk? Luc, beneen bi question subsidiaire mooy le 22 dafa nekk la veille des élections municipales. Gars yi ni force de l'ordre bi yëpp dañ leen di consigner. Est-ce que du am problème de sécurité pour tenir li nga xam ni moo di face to face yi? Commandant Thioune sax nee na ma ñëpp consigné nañ leen, yónnee na ma message.
Waaw, man mii di wax ak yow yónnee na ma message, mais man dama gëm ne comme ni ma ko waxee, Ama Baldé ak Modou Lo jour boobu jarul sécurité. Non, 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 man gëm naa loolu. Ama ngi ñuy toog, Ama da nga koy wedd ah.
Non, bu la sama supporter wax.
Voilà, muy supporter, non, jarul sécurité. Te sécurité dina am, dina am lu mu néew néew dina am. Mënuñoo consigner sécurité yëpp ci Sénégal ndax élection am na, mais sport aussi ci askan bi la bokk, ci réew mi la bokk, te dañ ko war a def. Ndax ñii tey toog fii tey du ñu jël lépp mobiliser ko def ko politique, ndax politique yi ni ñu soxlaa sport, ñun noonu la ñu soxlawee politiciens yi. Donc ñoom je pense que événement bu mel nii sax da leen di arranger pour apaiser nit ñi, apaiser vraiment xol yi, ñëpp nekk ci jàmm, lépp doon fet, parce que élection du xeex. Ah, élection bu ñu demee ba naan dañuy consigner force de l'ordre, c'est que dootul yoon, parce que élection dañuy dagaan bàgganu askan bi. Donc tey ku ne day jël ku la neex nga dugal fa sa baat. Donc bu ñu toogee ba naan ay dañuy consigner ñëpp, donc y a un problème dans les élections, dañuy waxante dëgg. Donc sport la, ñun ñëpp nañ ko bokk ndey bokk baay, di féliciter, gërëm suñu politiciens yëpp, di leen ñaanal képp koo xam ne ndam bi yow la jik, yàlla na la ko yàlla may. Di leen gërëm, di leen sant. Babacar, waaw, question bi ma waxoon.
Waaw, maanaam par rapport ak maanaam boo xoolee.
Buy commencé coow li day bëri.
Coow li maanaam dina am ak du am.
Waaw, yow Babacar, yow 99 boobu yow yaa ngi ci presse, yaa ngi ci làmb, kon boog doon nga suivre sumay événement.
Moo tax ma ne ba nga commencé ba tey.
Moo tax may wax toujours, wax saa ko wax Beuz Ibrahima, ma ne ko Babacar c'est un élément exceptionnel.
Macha Allah.
Da nga bay sa waar ci làmb, Babacar.
Ndeysaan.
Borom jom nga, borom fulla nga, borom fayda nga. Li nga am da nga ko mérité de. Barke Rasulullah, yàlla rek moo ma tiim. Da nga mérité li nga yor, parce que nit noonu la quoi. C'est-à-dire ni ñu toog naan non diw y a quelque temps, pourtant non, non, lan mooy loolu? Malick Thiandoum mii tey di présenté am na fu mu jaar, jaar na rajo Thiès yi di def ay nawetaan ak ay affaire yooyu ba tey mu egsi fu mu egsi, keneen ak keneen ak keneen. Donc man mii di wax ak yéen am na fu ma jaar, dama am jeunesse, am fu ma jaar. Tu as beaucoup de mérite. Ak ñeneen ñu bari ñu toog fii, ay jàmbaar lañu. Yàlla na leen suñu borom taxaw. Maa ngi leen koy ñaanal, di leen wax nag ne leen combat bii jàmm ci am, ni ma leen ko waxee woon ci conférence de presse ba, jàmm moo ci am, jàmm moo ciy am. Incha allah dinañ ko bëre ci yoon, face à face dina am fii, dina am feneen ak feneen ak feneen, open press am, affaire bi neex, bés ba ñu tëj barrière yi. Suuf ba nag dinaa la ci tontu, man maa la ciy tontu, keneen du la ci tontu.
Ma ne bàyyi mbër yi bëri.
Déedéet Malick, dama seetlu benn affaire, dañu tëgg Demba Diop ba taay ak stade de l'Amitié, bu problème amaan autorité yëpp doon biir géew bi ñëw di arrangé. Waaye gis naa léegi ñëwatuñu de. Ku ci daw ñaari baat daw ci biir affaire bi, ci biir suuf bi dem ñëwaat, boo yéegee boo ñibbee da ngay jël garabu tooy. Waaw, donc tey man gis naa aussi réunion bi ñu nekkoon, Mbaye Diagne mu nga fa woon, Bira sax doon woo sapeur pompier yi, président Bira di ko nuyu au passage, naan nañu arrosé suuf bi ndax suuf bi dafa bare. Donc li nga wax dëgg la Babacar, mais bon loolu aussi mbër yi dañu war a entraîner. Yaakaar naa ne Ama quand même loolu waru koo jaaxal. Modou Lo moom xam na bu baax ne contrat moo ñu lié. Le pas mais daje dafa ñeme dem te mënul ñëw le 22. Le 22 ñu am signature, bu demoon sax tey le 22 day ñëw par force, day ñëw ci signature bi, mënu ci dara parce que contrat moo ñu lié. Contrat la moo ñu lié, contrat boobu da koy respecté par force. Loolu mënul am passé outre, mënul nekk. Wala boobu mu bëgg a daw Ama comme ni mu ko daan defee rek boobu ba léegi, ah, parce que ñun gis nañ ne boobu ba léegi Ama njëkk a ñëw, wax dëgg yàlla, ah waaw.
Boo amul sécurité, bu sécurité amul CNG du la bàyyi nga organiser tontu kii.
Waaw, mais Malick yow lan nga bëgg a wax foofu? Yow xanaa rek booy yàq face à face bi. Non, damay wax rek, mais yow wutal sécurité indi ko.
Damaa bëgg mu am kaaraange rek.
Waay.
Man damaa xam ne
Alaaji Malick Thiandoum moom mi ngi insisté ci sécurité. Non, dina am.
Ama Baldé tontu.
Mais xam nga face to face bi la 21 heures la, à partir de 21 heures moom éléments yi mën nañ ñëw. Alaaji Malick Ama, est question Ama, ñu dégloo, ñu dégloo. Ñu ngi en direct sur la 2STV ak ITV, ñu dégloo en direct.
Waaw, loolu Safane laay bàyyi mu tontu loolu parce que Safane mooy Safane mu jàmm ko suuf mu laay bàyyi moom moo ma yor, moo may tàggat, moo ma yor lépp. Te en plus sama papa dafa bay arène nationale. Waaw, boo déggee ko ñu naan la ngoos ngoos, dafa yàgg ci ngoos ñëpp xam dafa yàgg tuur arène nationale.
Saa yi ama li muy wax fu leer la ko teg.
Te yaa koy maanaam moo bëraa jot mbaadu.
Mais Thiatou Fall la. Waa déggoo caat déggoo lu sa maam su la koy doon ba yombal xiyam yàlla bëri na sutura.
Waaw, léegi sa maanaam entre Balla Gaye bëri na ak Modou ñaari yoon gañe ko. Combat mag mu Modou yéen a àndoon di liggéey. Est-ce que combat bi yow ak ñoom maanaam dinañ ci ñëw jàppale la ci pour nga nekk roi des arènes?
Waaw, ay famille boo xam ne ay famille lañ koy am na yoo xam ne jarul laajte sax.
Ah déet, dañoo bëgg a xam.
Non, ñu ngi si bu baax a baax. Képp kuy sama famille rek, képp koo xam bëgg na am bal nekk sama famille, yaa ngi si bis bi, yaa ngi ci combat bi. Ñoo ko war a bëgg sax, wax dëgg yàlla ba sëñ Fall.
Ay ca ba tey ñu ànd ak gars yi.
Ba tey rek en direct Fana Hotel, conférence de presse Luc Nicolaï Enco ak Ama Baldé. Fadel Niang, Dakar Buzz. Jox ko boobu.
Kooku mooy chéri mère Binta Faye.
Salaamaaleykum, maa ngi nuyu assistance bi yëpp, di nuyu Malick, di nuyu Mbaye Diagne ak ñi fi teew ñëpp ak Cheikh Sarr. Lépp ñu lay félicité ci ni nga bàyyi xel presse bi, nga xam ne demoon nañ ba seen benn tànk moo nekk ci làmb, seen benn tànk génn. Tey nga mayaat leen espoir ba na gën seen xel gën a daal, ñu ngi ciy félicité. Maa am benn laaj boo xam ne nag pour Luc Nicolaï la. Luc, li dayoo bis bi toll muy feet Sénégal yëpp di ko xaar, est-ce que jotul yow en personne nga jóg sol sa daal doxantu ba bureau Bira Sène toog ak moom, xamal ko ne lii feet la? Bu dee arène nationale jàpp ko di dalu sa xel, nga waxtaan ak moom, bu tere ngeen dem ci ministre bi ngeen toog pour ñu mën ko lijjanti pour yóbbu ko Léopold, parce que feet la. Te man ni may waxee ak ni nga waxee, xam naa ne yow bëggoo mu am arène nationale, say pexe mooy mu am Léopold. Est-ce que jotul yow en personne nga déplacé wu seeti Bira? Ama, combat bi keroog bi ñu laajee Modou Lo fii, waxam yëpp mooy Ama Baldé ñemewu ma, Ama Baldé ñemewu ma. Ma fekk ko ci oto bi ci ginnaaw, mu ne ma Ama Baldé balaa nga xam ne ñemewu ma ñu tëj barrière yi. Dëkk Modou yomb na waaye bëreeg Modou moo jafe. Loolu tontu ci loolu.
Ama tontu. Ay Fadal waay, ki mooy chéri mère Binta Faye borom Ngapparu. Ay ca bismillah.
Waaw, dégg nga ma Modou Lo ñëwuma ko. Billaay ñëwuma ko. Loolu mooy bàyyi question Sénégal.
Ah waay, ah léegi nii nga neexee di nga tontu de.
Ah, man moo ko wax, moo ko jëm mu wax ko. Te ñëwuma ko, ñëwuma, bàyyi ma xale bi rek ma nangu am rek, ñëwuma ko. Waaw, bis waa le 13. Waaw, yàlla bëri na sutura.
Léegi ay ca.
Waaw, c'est vrai, Bira moom du ñu réeroo ci kàddu. Mooy kilifa làmb ji, toujours dañuy gisante di waxtaan. Li nga wax nag dëgg la, ndax mooy firnde bi ma la jox sànq. Gris Bordeaux Balla Gaye bi ma koy tëgg, ñëpp dañ taxaw ci Sénégal ne du combat. Ñëpp yéen dégg ngeen ko ci presse bi. Mais non, non, ah, lii du combat. Ma leen bii mooy suqali làmb. Ñëpp génn à la une fustigé ma, ma noppi tontu. Man leen dama leen di répondre par les actes. Jouru Balla Gaye ak Gris Bordeaux, 17h30 le stade bi fees. Colonel bi moo ma woo ne ma fii kenn du fi jot jaayati billet, billet yi jeex na. Man jour boobu 10 heures laa dugg ci làmb ji ci suba, waroon ñibbiwaat sama kër pour ñëwaat, mënuma génn ndax nit ñu bare. Fa laa toog ba làmb ji jeex. Yéen ba léegi gisu leen ma ci làmb ji, kenn gisul. Donc tey moom laa leen di expliquer. Modou Lo Ama Baldé, nañu waxante dëgg te bàyyi caaxaan bi. Xajul arène nationale, nañu waxante dëgg. Xaju fa de. Ah, mais Thiès dafa tuuti, Ama dafa tuuti. Ñun kay li ñuy wax mooy sa supporter yëpp mën a ñëw seetaan la. Yow da nga bëgg sa supporter, mais ñun dañu bëgg a maire yi ñëw, maire yi ne ci koñ yi, paa yi ñëw seetaan si làmb ji. Loolu lañu bëgg, ñëpp génn seetaan si làmb ji, mu doon feet. Mais yow wóor na la yow say supporter, yow sa koñ kase xajuñu arène nationale, yow xam nga.
Non, ñun moom fu mu ñëw baax na.
Voilà, loolu rek la, du leneen.
Merci beaucoup. Djili Kébé, Wassare TV. Waaw, jëlal ko.
Ñu dégloo ci waay.
Salaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, ku ci nekk sa tur ak sa sant, di leen jaajëfal bu baax, ndax yaakaar naa ne wax bi ñu dégg yëpp benn kàddu la, mooy làmb ji xajul arène nationale. Père Malick, man ma am benn question rek boo xamante ne dama koy indi ci Ama Baldé. Leneen li mooy xel nanguwul nga am kër dem di demaat feneen. Arène nationale suñu kër, mais am nañ droit ñaan xam ni Ama Baldé ak Modou Lo vraiment làmb ji xajul arène nationale. Ñu ñaan képp koo xamante ne mën na ci jàpp, ñu fexe ba làmb ji ñu yóbbu ko stade Léopold Sédar Senghor, parce que moo gën ci Modou, moo gën ci Ama Baldé. Tey ñun presse bi yëpp loolu lañ bëgg. Ñu ngi koy ñaan président de la République, di ko ñaan ministre. Ma am benn question pour Ama Baldé. Ama, da nga bëre sa premier combat arène sa diggante Ousseynou Ndiaye, nga ni waa Parcelle ñoo ma tax a jóg. Modou Lo dugg Pikine am fa ñetti combat, yaakaar naa Eumeu Sène la daan ñaari yoon ak Laye Bey. Yow nga dugg Parcelle am fa ñett ndam, yow daan fa Baye Pël, daan fa Zos, daan fa Papa Sow, mu nekk 3-3. Chaque fois dañuy dégg ci discours Ama Baldé mu ne mu daan wax ku mën, ku ëpp doole, ku dàq bëre, yàlla na ko Yàlla may ndam. Bii yoon nga indi ku mën rek, da ngaa jàpp ni yaa mën Modou Lo, parce que bu ñuy gis ngay wax day mel ni da nga koy xaw a sous-estimer. Modou Lo mi duggoon Pikine jël roi des arènes bi, moom ngay bëreel de wala de?
Waaw,
Koo koy doomu tànt.
Sa question bi dañ ci sawar a tontu bu baax a baax. Sa comprendre xam nga boo gisee maa la ku dàq bëri, ku dàq xeex, yàlla na Yàlla may ndam. Mais dama bëgg a jeexal jëli bi quoi, xam nga, parce que ay werante beeg yooyu, xam nga, maa la mun xataraay beeg yooyu yëpp, xam nga, mooy loolu. Moo tax bii ma indi slogan bi: ku mun sa morom duma. Man Modou Lo moo mënee dama duma, man su ma ko mënee naa ko rey. Wax dëgg Yàlla, looloo tax ñu indi loolu. Ba pare daj si luñ si war a daj, wax dëgg Yàlla. Caaxaanuñu, nelawuñu, foowuñu, kafuñu, mayewuñu, maylewuñu. Nga xam lu ma la amul dara loo xam ne dañ koy maye. Sama premier combat man maa dugg ne waa Parcelles yéen a ko tax a jóg. Man maa dugg wax ko, maa ko assuré bu baax a baax a baax a baax. Ragaluñ loolu. Le 13 mars Yàlla ñu gën a suturaal bu baax a baax.
Non, combat bi il faut mu wut benn artiste boo xam ne da koy woy diggante Modou Lo ak Ama Baldé duma.
Benn question la woon, waaw.
Ku mën sa morom duma. Waaw, loolu il faut am ko way. Ah.
Kan nga gis mu wéy ko?
Non, Wally Seck, Wally Seck koy way, waaw. Wally Seck fa mu woy loolu.
Ah, déggante nañu keroog téléphone.
Ayca.
Jeex na.
Fadel Niang, Dakar Buzz Saye, Djili Saye, Lamine Ndiaye, Suñu Lamb. Ah.
Ana waa Sunu
Il passe. Mansour Ba, Afia FM.
Ana Afia FM, foofu sama rajo la.